Leen ak jàmm. Sabassy Faye daanaka fépp ci yéen kaay yi nu xëyandool. L'Observateur ne Sabassy Faye mooy àttekat ba jox dëgg Ousmane Sonko keroog alxames ca tribunal ba nekk ca Ziguinchor. Journal Futurs Médias bi del si ci jaar-jaaram la taxoon ñu yóbbu ko Koungheul ba ci seedey mbokkam yu ko jege lépp. Journal Rue 15 angle Corniche bi xëy na di ci wax. L'As Quotidien itam waxi Sabassy Faye la xëy di wax, di ñu xibaar ne Union des magistrats du Sénégal génn nañu bataaxal di artu Agence judiciaire de l'État. Vox Populi ne tey laa leen di wax la ko waral moo di ne keroog tàngoon jër la def ca tribunal ba nekk ca Ziguinchor ba lépp jeexe ba àttekat ba jox dëgg Ousmane Sonko ne nan ko jox fiche parrainage am, ndax jàpp ne Direction générale des élections dogal ba nu jël du yoon. Gannaaw ba ca la Agence judiciaire de l'État génne bataaxal dal ci kaw àttekat bi ak na mu àttee. Kuréel gi leen ëmb di Union des magistrats du Sénégal ñoom it artu ne li mu def tëddewul ak yoon, ndax ab àttekat bu àttee la mu jàpp ne mooy yoon, boo ca àndul yoon may na la nga defub recours te yam ca. Maître Bamba Cissé bokk ci avocat yi layal Ousmane Sonko ne ci mi mbir jarul woon sax di defi recours. Lii Quotidien ne àtteb Ousmane Sonko bi ca Ziguinchor daal andi na coow ci diggante Union des magistrats du Sénégal ak Agence judiciaire de l'État. Journal L'Info ne clash dëgg moo am seen diggante. Le Quotidien moom duppee ko audience spéciale. Enquête yéenekaay ne bataille la boo xam ne jeexagul. Ndiaga Sylla di ab expert électoral ci biir yéenekaay bi ne ba atte ba daanoo lan waroon a jox Ousmane Sonko ay fiche am, terewul ne Cour suprême moo yore kàddu gu mujj ga. Journal bi ne bu weesoo mi mbir itam am na meneen mbir mu ko mën a fa kastal moom Ousmane Sonko, di mbir mi dox ci digganteem ak Mame Mbaye Niang te avocat yi koy lay yóbbu ko ca kanamu Cour suprême. Walf Quotidien ne Ousmane Sonko daal jege na waaye sori na lool itam élection présidentielle yu atum 2024. Bés bi la journée lu ci mën di am daal atteb keroog ba moom Union des magistrats du Sénégal wàll si na ci. Source aane keroog atte ba itam ca lan tegoon loxo maire bu Bignona di Bakary Diédhiou, waaye yéenekaay bi nee na moom gendarme yi dañ ko yàgg rëbb doon xaar bés bu rafet ngir ñu teg ko loxo, ndax jàpp ne dafa bokkoon ci ñi doon may doole ndaw ya ca fitna ya fa amoon ca weeru juin. Weeru février atum 2024 ci la ñuy amal élection présidentielle ci réewum Sénégal. Réew mi Quotidien ne Mahammed Boun Abdallah Dionne candidat la cay doon, waaye kaful mbooloo mu takku ba jéggi dayo ñoo ko teeru woon ca benn dëkk ñaari gaar di Thiès. Habib Niang bokk ci ñi koy jàppal tànk di ko 1 million ci ay parrain. Sud Quotidien ne yooyee élection ñi doon xaar ñu tabb ministre spécial boo xam ne moo koy organiser dinañ xaddi, ndax Macky Sall na woon fa woon. Ay xeltukat ci biir yéenekaay bi ne réew mi ak ministre bu mën di doon mënoo fee organiser élection yu lëndëm, léppay leer. Li leer te wóor moo di Macky Sall tase naak ay député am. L'Observateur ne waxtaan wu yàgg te guddee la mu yab leen ni ñuy yabeb seet tem ba naan leen bàyyi leen seen coowoo yi. Amadou Ba mi seen candidat ci taabu ne dina génn bureau yi dugg àll bi. Source a ne waxtaan wa kay waxi parrainage moo ca ëppoon. Les Échos ne député yi fare ci Benno Bokk Yaakaar ñoom ñëpp maase ni ñoo ngi ci gannaaw Amadou Ba, bu weesoo ñett wala ñeent yoo xam ne dañoo nekkul ci réew mi. Yéenekaay bi yokku ci ne ci ubbiteg session ordinaire unique bu Assemblée nationale bi pëccëxoo dina am ci diggante député yu Pastef ak député yu fare ci Taxawu Sénégal, ndax ñoom ñi ànd ak Ousmane Sonko dañoo bëgg a beddi gaa yi fare Khalifa Babacar Sall te ñoom it duñ leen ko yombal benn yoon. Tribune yéenekaay ne moo tax mu nar a doon ay waaju nekk jàmmi waay cooloole waa Benno Bokk Yaakaar dong ñoo ca nar a profito. Ñi profitowul benn yoon ci nguur gi fi nekk ñoo di waa département bu Diourbel. Direct News ne moo tax ba 9 ca 12 maire ya fa nekk fas yéene woon gannaaw Benno Bokk Yaakaar. Omar Ba mi président Association des maires du Sénégal ba mu fa demee juróom-ñeenti maire ya kenn ñëwul, ndax ne dañ leen a fàtte ci lépp, boolewuñ leen ci lim. Te moonte nag élection yu ñëw biir Diourbel nguur gi dafay lajj, ñoom maire yi ñoo koy lijjanti ca seeni commune ba tax ñu dégg fa daal. Waaye lii lépp terewul Diourbel ak i goxam wëy di toltolaan. Ministre Fat Diané ma fa fekk baax gars yi déglewuñ ko fi mu toll nag Amadou Ba moo cay uti pexe. Pexe yi Baye Fall ya ca Touba moo di fexe ba lépp lañ fay tere ñu jëfe ko. Libération yéenekaay ne moo tax ba fitna amoon na fa. Lii am ba tey ci géej gi jeexagul. Tribune yéenekaay ne am na geneen gaalug looco guddee xëy ci réewum Sénégal teere ji ca Tenerife, yeboon 102 doomu aadama yoo xam ne am na juróomi jigéen ak 25 tut tànk. Tànk ak tànk, mbagg ak mbagg la Sénégal ak Cameroun masa def ci football bi. Stade yéenekaay moo ko wax ba noppi yokku ca ne ku jëla goo xam ne yàgg na. Record yéenekaay ne dinañ jongante ca kaan ba, dinañ amal itam jongante xaritoo, waaye fawu Aliou Cissé xool ki muy teg ci flanc droit bi. Lamb yi nu teg ci weeru novembre yépp a neex. Sunu lamb yéenekaay ne Ama Baldé, Modou Lo, Eumeu Sène, Tapha Tine ak Siteu, Lac de Guiers numéro 2 yépp ci weeru novembre la ñuy amee. Waaye journal bi nee na jàkkaarloo bi nar a dox ci diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène suba lay amee ci télévision Futurs Médias.
Bismillah ci xibaar yi. Daouda Dia nekkoon questeur ci Assemblée nationale ni ki dem nañ ko daal di samp ci fauteuil ministre de élevage, maanaam càmm bi. Amadou Ba moo ko yoroon ba ni ki dem muy nag o moom it Daouda Dia képp dal koo xam ne yaa ngi yëngu ci càmm mu tàllal loxo ngir nga ñëw ànd ak moom ba mission bi daal di ñoŋ. Bépp xeex ci waxtaan lay mujjee, loole moo am foofa ci Touba Mbacké waral nag ba ay waxtaan ñoo dimbali ba jàmm dal di dellu si diggante ñii di Baye Fall yeek njabootu Serigne Ahmed Wadane Sougou, xalif des Baye Fall nga yëkkati na ay kàddu waxtaan ak askan wi ngir du gën di sàmmook li nga xam ne moom la xalif général des mourides teg ci ay Ndigal ñu dal di ko respecté. Dox bi sax la ñu bëggoon amal wala amal nañ ko sax, ñoom ñu di liggéeykatu mairie ñi ko dem nañu wane seen naqar, ñu sax waral ba ñu delloo buum ca boy boy ga, ndax 5 fanu grève la ñu daal di tàmbaliwaat la ko tàmbalee lii di altine bi ñu dëgmal, comme ni ñu ko doon faral di defee ayu bés yu ne. Point de presse lañu bëggoon amal ni ki démb, waaye mujjul antu. Di mécanicien ñu jëlee woon ca ancienne piste ba, waaye tax dara leen fekk daal di leen a door ay lacrymogène ba ñu daal di fa jógee. Guerre diggante Israël ak Hamas ci àdduna bi la ku ci ne ak na ko gisee. Sénégal kenn demul mu des, ndax kuréel bu taxaw ngir jàppale ñi di waa Palestine di naqarlu taxawaay bi nga xam ne dëkk tubaab bi ñu ngi koy am, ndax dañoo gis ne dañoo daal di tëddeewuñu njaaxaanaay, ñu ngi féete ci ñi di waa Israël. Ñaal pàcc xibaar yi, tàggat yaram ak yéene kay technique kaderlu. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu RFM. Amadou Ba, premier ministre nag, jébal na leng yi kii di Daouda Dia, ndax moom moo nekk léegi ministre bu élevage di càmm gi, ndax Amadou Ba moo ko ba ni ki démb. Moom nag nekkoon fi questeur bu Assemblée nationale, ne lu ëpp solo daal mooy waxtaan, joxante loxo ci wàllu càmm daal ba mission bi daal di ñoŋ. Daouda Dia loole lay oo képp daal koo xam ne yaa ngi yëngu ci wàllu woowee. Ñu loolu moom it Daouda Dia yor léegi lépp jëm ci wàllu càmm ci mim réew ak Mamadou Marba.
Il me plaît de rappeler les efforts consentis par l'État dans les infrastructures.
État bu Sénégal def na ay effort ci wàllu sàmm, lu ci mel ni tabaxum forage ak yombal baykat yi seen liggéey ci kaw gi. Jur gi itam ñu koy mélanger bu baax a baax ngir ñu mën a am yeneen race. Wér-gu-yaram jur gi itam liggéey nañ ci lu mucc ayib. Loolu nag daf ñuy sas, daf ñuy wan ni ñun dañoo war a def lu ëpp loolu, yeggali liggéey bi, yeggali li nga xam ni tàmbali nañ ko ba noppi. Maa ngi woo sàmmkat yépp ak ci organisation buñ mënti nekk ak fu ñu mënti féete, ñu ñëw ñu ànd ak ñun ci liggéey bi ngir mën a sàmmonteeg mission bi nga xam ni njiitu réew mi jox nañu ko. Di leen wax rek pare na pour liggéey ak ñépp, lépp lu liggéey bi laaj itam dinañ ko ci def ngir mu mën a sotti ni ko premier ministre santaane.
En les orientant dans de nouvelles dynamiques impulsées à ce niveau, à ce nouveau gouvernement par monsieur le Premier ministre.
Ministre bu enseignement supérieur ak recherche ak naka noonu innovation waxtaan nag ci situation ba am ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Professeur Moussa Baldé nag di indi ay leeral ne ci wàllu pédagogie amul benn dog-dog boo xam ne am na ci, ndax njàng mi mu ngay am, waaye nag ca distance lay amee. Ñu nag jëm ci campus social ba, professeur Moussa Baldé ne mu ngay xaar waxtaan yi war a génn ci conseil d'administration bu kudd ngir daal xool ni ñu war a def. Leeral yi moom mi di professeur Moussa Baldé ak Jomaroun.
Bon, xam nga maanaam dafa am ay malentendu yu bëri ci université li ñuy wax nii actuellement. Ta université mosuñu dàqal njàng bi. Njàng bi mu ngi wéy ci, mais ci anam ci ak xarale yu bees. Léegi comité, maintenant conseil académique bu UCAD ba nga xam ne foofu peut-être moo am problème, parce que yeneen ñi amuñu benn problème, en tout cas jaf bariwul foofu. Ñoom ñu ngi réunir, dinañu xool defal ñu proposition, te loolu bu ñu ko xoolee la ñuy mën a jël ay dogal, mais pour le moment ñu ngi leen di bàyyi ñu gëstu ci loolu.
Ministre bu enseignement supérieur, recherche naka noonu innovation nag doon amal ni ki démb ci ngoon lancement wu biennale bu recherche ak innovation jëm ci wàllu industrie fii ci wala ci dundu Afrique war a am nag la ko tàmbalee 28 ba 30 fan ci weeru novembre bi ñu dégmal foofee ca Diamniadio. Université numérique Cheikh Hamidou Kane naka noonu moom ñu ngay waajal seen édition bu njëkk di colloque international Africa Digital i ci edu ci Afrique, waaye tamit nañu war a taxawee daal ba fexe ba gina bàyyi xel naka noone, rawatina sax njàng mu kawe mi. Moussa Lo, directeur bu université numérique Cheikh Hamidou Kane, ci micro beeg Abdou Diouf Diagne. Moussa Lo, bu dee élément bi yembagul Kader, Moussa Lo di directeur bu université numérique Cheikh Hamidou Kane ci li nga xam moom moo jëm ci édition bu ñu waajal jëm ci wàllu woowu, ñu déglu ko.
Ay problème comme déjà acceptation, maanaam nit ñi approprié wu université bi, parce que au début te ñu bëri gëmuñu woon ne université numérique mën na am. Beneen défi bi peut-être mooy fexe ba xale yi bu ñu ñëwee ñu mën a adapté wu aussi ci système bi, parce que xale boo xam ne daan jàng lycée wala collège, dañ ko daan defal, day nekk ci classe jàkkaarloog enseignant, bu xëyee chaque jour dem jàngi, du jour au lendemain mu ñëw université boo xam ne dañ koy wax bu la neexee nga toog sa kër Nga jàng ba la neexee sax examen bu nga ko defee sa kër. Donc xam nga kooku day nekk loo xam ne day nekk problème si moom. Jumtukaay yi tamit nekk souvent problème, parce que état du Sénégal tamit dafa def choix ne étudiant bu nekk université numérique dañ lay jox ordinateur ak connexion. Loolu tamit nekk loo xam ne yombul. Ren jii presque 22 000 ordinateurs modem de connexion lañ distribué ren. Tamit parfois mën na indi ay jafe-jafe parce que parfois commande yi mën na yeex. Yooyu yëpp c'est ay question la yoo xam ne dañ si war a taxaw xool ni ñuy fexee ba nga xam ne si année yi di ñëw pour moom loolu mën a nekk, il faut ñu tamit ñu taxaw, mais ñu waxtaan aussi suñu naataango, parce que am na yoo xam ne aussi problème yoo xam ne.
Jàmm del seen diggante Baye Fall ak njabooti Serigne Ahmed Wadane Sougou. Ay waxtaan daal ñoo waral ba jàmm yegg si waat foofee, ndax métti woon na barki dem jàppante yi fa amoon. Waaye terewul kii di wala ki jiite Baye Fall yi nag dafa daal yëkkati ay kaddu ne waxtaan ak askan wi ne nag faw tamit ñu gën a bàyyi xel ci li nga xam moom la xalif général des mourides daal di tëral ci ay ndigal, ñu daal di ko sàmm bu baax a baax. Pape Balla Gaye ci leeral.
Gannaaw ay jàmmaarloo yu metti démb ci diggante Baye Fall yi ak njabootu ki Serigne Ahmed Wadane Sougou, jamono ji jàmm daal dinay dellu si ci diggante bile. Ab ndaje ñu daal di koy amal kilifay Baye Fall yi ak ñi nga xam ne ñooy teewal njabootu Sougou yi lay ci teewaayu gendarmerie. Serigne Dame Soda Fall mi nga xam ne mooy rek kàddu xalif Baye Fall yi, muy xamle ne ab réeroo rek la woon te jamono ji lépp teg nañ ko ci suuf.
Waaye xañ na du doon doonu lu war a am. Kon daal nañu xam ne daal ñi ngi soññiwaat taalibe yëpp rek bu nu mën a ne nu xam ni waxtaan woowu def nañ ko ba am nañ ci ak déggoo.
Waaye nag li jëm ci wàllum digal gi, Serigne Dame Soda Fall di xamle ne dañu koy daal di wéyal tey dellu di ñaax ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ngi ci dëkk bi ñu daal di tënku ci ndigal li nga xamante ne bokk na ci bëgg-bëgg Sëñ Muntaxa Mbàkke Basiru.
Ñi soññiwaat it ñi dëkk ci dëkk bi ñëpp nag wet bu nu féetee, xam ne liggéey bii nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa dénk Seex Faal faaw danañ ko def. Kon nag ñi ngi soññi ñëpp nga xam ne ñoom la ñu seqal dëkk bi, bokk ak ñoom dëkk bi, ñu góorgóorlu bu baax ci sàmmante war ma ji nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa bëgg, ndax njabootu Seex Faal gii kat li leen sëriñ bi digal parce que ñi suba gu ne ñu xëy nekk.
Léeg-léeg askan wi di ñaawlu anam yi nga xamante ne noonu la Baye Fall yi di defee seen intervention yi lay Serigne Dame Soda di indi ay leeral.
Kër daal moom ñun duñu say dugg, kenn waxut kenn nga dugg sa lu dul ni mu am circonstance bu war a tax ñu dugg fa. Circonstance yooyu nag bari na.
Circonstance yi comme lan, suñ ci mënee dellu si rek?
Buñ seetoo kër gëstu ko ba xam ne la ñuy tere ma nga sa biir, te it ña fa nekk ña nga sa tey gëstu nañ ko ba xam ko, loola ñoom danañ fa tàbbi wax ak kilifa ya. Bu fekkee ni nit def na ak ñaawteef dem waaxu dugg si kër ba ne ba jublu sa ak làqutu, danañ dem waxtaan ak kilifa ya. Waaye deesu dugg si kër naan dañuy wër lu ñuy aaye, loolu duñ ko def. Ciblé kër rek dugg naan dañuy wër fii lu ñuy aaye wala dañuy wër ko fii def nangam, loolu moom bokku si li ñuy def.
Jamono ji nga xamante ne ñi ñu tegoon loxo bàyyi nañ leen, njabootu Sougou nag ñu ngi fas yéene amal ak janoog ñi nga xam ne ñooy taskatu xibaar yi. Suñu sukkandikoo ci Serigne Ahmadou Tafsir Sougou mi nga xamante ne mooy rek kàddu njaboot gi. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Liggéeykatu mairie yi ni ki dem na ñu wane seen naqar ne daal dañoo delloo buum ca boy boy la ko tàmbalee altine di grève boo xam ne daal 5 fan lay doon. Ñu koy ñaxtu ni ki démb la ko tàmbalee rond point Jet d'eau ba rond point Liberté 5. Ñoom ay liggéeykatu mairie ne duñu sax may ministre bu bees bi ñu leen dénk di Modou Diagne Fada, duñ ko sax may fu mu nooyee, ndax faw mu appliquer li ñu wax, maanaam yokk seen i payoor. Abdourahmane Diallo.
Nañu fay sunu xaalis, nañu fay sunu xaalis, nañu fay, nañu fay sunu xaalis, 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 nañu fay sunu.
Liggéeykatu collectivité territoriale yi dañu wàcc ci mbeddu Ndakaaru yi. Li ñu bëgg mooy salaire yi nga xam ne dañ leen ko war a yokkal, ñu yokkal leen ko. Bamba Diop mooy chargé de revendication intersyndicale bi.
Ñun suñu yite benn la, benn rek la, benn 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 rek, benn cote, benn dong. Mooy lan? Mooy ñu fay ñu suñu xaalis nu mu gën a gaawee. Loolu rek lañ soxla. Donc loolu, comme loolu itam ité bi benn la, dañoo bëgg vraiment di ñaan gouvernement bi le plus rapidement possible mu jublu ci.
Liggéeykatu mairie ak xeet gi ni mel fas yéene ñu may benn temps seen jëruñ bu bees bii di Modou Diagne Fada.
Mayante temps mënatu fee am fi nekk, mayante temps mënatu fee am. Premier ministre bi fi nekkoon moo fi nekkaat ba léegi, kon gouvernement fi nekkoon moo fi nekk ba léegi. Ay benn place ak ñaari place yu changé, yaakaar naa amul solo.
Liggéeykatu collectivité territoriale yi dinañu tàmbale beneen plan d'action ci altine bii ñu jëm.
Dañoo fas yéene itam lundi bi di ñëw 15, mardi 16, mercredi 17, jeudi 18, vendredi 19 aussi ñu reconduire le mot d'ordre de 120 heures.
Ñoom nag fas yéene ñu bàyyi benn yoon seen xeex bi tànk li ñu bëgg amuñu ko.
Ñi moom dañu bëggoon a marche ni ki démb, waaye ay lacrymogène lañ leen jóor ba ñu jaaree fa daal mënatuñ ko woon def. Di ay mécanicien nekkoon foofee ci ancienne piste ba, dañ leen fa jëlee. Waaye nag terewul daal taxaw nañu daal ne dañoo bëgg am million ci ay carte d'identité ngir daal fexe ba bari yoon wi ñeel way politique daal ci wàllu parrainage yi.
Waaye tamit dañu tàmbali tamit dajale ay koppar, ku ci ne daal war a indi 200. Ñu nag bëgg a am milliard ci suñu koppar ngir tabax ab cité boo xam ne ko tuddee cité de l'automobile. Leexaleeg Oumar Mbow.
Mécanicien yi ñu jëlee ci ancienne piste ñoo doon amal seeni conférence de presse. Yéeguñu tinuñu ba takk der yi ñëw sànni leen ay grenade lacrymogène, tas leen.
Pas peur.
Waaye nag laata loolu, yile mécanicien jotoon nañu sànni ay kaddu presse bi. Ñooñee ñu jëlee ci ancienne piste nag ne fi mu ne nii dañoo bëgg moom seeni bopp te yaakaaruñ ci kenn.
Cotisation yi commencé na, ndax yaakaar naa def nañ.
Thiès, 140 ci ay officiers yu gradé ak agent yu police nag la ñu daal di tànn ngir ñu dem foofee ca Centrafrique. Directeur bu groupement mobile d'intervention Ndiaga Diop nag di daal di odal commandant bi ak ñi mu àndal daal fexe ba gën a bàyyi xel yi ñuy def, waaye tamit fexe daal ba représenté Sénégal foofee ni mu waree. Reportage Cheikh Anta Diop.
Toll nañ ci 140 di ay officiers, sous-officiers, gradé, ay agent de police. Am na ci sax 26. Ñoom ñii ñoo war a dem fële ci Centrafrique ngir teewal fa Sénégal, mën a taxaw aar askan wi, indi kaaraange ci réew mi. Commissaire de police bii di Abdou Aziz Diop bu MINUSCA 9 moom mooy commandant contingent bi.
MINUSCA 9 pour remplacer MINUSCA 8 bi nga xamante ni moom moo fa nekkoon. Léegi nag unité bi, comme niñ koy faral di defee rek, day am ñetti unité opérationnelle, day am aussi unité de soutien logistique, mooy maanaam ñiy jàppale opérationnel yi pour ñu mën a matale seen liggéey. À côté day am aussi logistique bi, unité de soutien bi. Si biir unité logistique bi day am équipe médicale, comme ni ko FP yëpp di amee.
République bu Centrafrique jamono yi nekk ci ay jafe-jafe lu jëm ci wàllu sécurité bi, néew na fa lool, ba tax na kii di Ndiaga Diop mi nga xamante ne moom mooy directeur groupement mobile d'intervention ñaax na nag takk der yi bu ñu demee ñu ànd ak xel ak dal, bañ a lor kenn. Commandant Abdou Aziz Diop mi nga xamante ne commissaire de police Abdou Aziz Diop mi nga xamante ne mooy commandant contingent bi nee na kilifa yi lii ñu leen digal daañu ko topp, te it drapeau bi ñuy yóbbu fële ci Centrafrique dinañ fa sigil réew mi.
Sàmm kaaraange civil yi, mooy ñi nga xamante ni bokkuñ ci guerre bi, sàmm kaaraange personnel Nations, dimbali tamit ñi nga xamante ni ñoo nekk en conflit boobu ba accord yi ñu jot a signé pour jàmm sax seen diggante ñu mun ko mettre en œuvre.
Def nañ fa nag ab cérémonie delloo njëkkal nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy takk der yi war a dem fële ci Centrafrique. Amal nañ fii ci camp tropical ab défilé bu mucc ayib. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Colonel Thiendella Fall niki daal dem nañ ko daal di samp léegi, moom mooy commandant zone militaire numéro 2. Général corps d'armée Mbaye Cissé di chef d'état-major général des armées sax moom moo ko dal di samp ca place am boobee. Moo nag wutu fa colonel David Diawara. Colonel Thiendella Fall nag ne dina def mission bi ni mu ko waree. Li ko nag gën a tax a jóg mooy dal fexe ba kaaraange am ca bët gannaaw réew mi, ndax daal xam na ngeen ne pétrole ak gaz ma nga fa, ndax gis nañ ko fa. Moom mi nag di colonel Thiendella Fall, ñu déglu ko ay kàddoom ak Ousseynou Diop.
Remercier le commandement bi nga xam ne wóolu nañ ma ba jox ma zone bi. Zone bi nag, c'est une zone boo xam ne dafa am importance pour plusieurs raisons. Mooy enjeu yi actuellement, il y a donc la découverte du pétrole et du gaz au large de Saint-Louis, boo xam ne loolu il faut ñu yokk suñu kaaraange pour mun a aar suñu dëkk. Léegi loolu dinaa liggéey boobu nag dinaa ko def ak ñeneen forces de défense et de sécurité yi, en parfaite collaboration mais aussi en parfaite cohésion ak appui autorité administrative.
Guerre ba nga xam am na diggante Israël ak ñi di waa Hamas metti lool, bàyyi bakkan yu bëri bali rot ci, rawatina fa ca bande du sabax ba.
Mouvement Hamas muy mouvement boo xam ne dañoo jug ngir libérer Palestine ci loxoy yahud yi nga xam ne ci la nekk. Li ci metti mooy ñooñu bi ñu xeexee xeex bi, àdduna dañoo gis ne li ëpp ci médias occidentaux yi dañ leen a traité ay terroristes. Ñun alliance bi ñu bañ baat boobu ñu askanele ko ñooñu ñuy tuddee waa Hamas, ndax ku la fekk sa kër bëgg koo nangu, bëgg jël sa yëf, nga xeex ak moom, yaakaar naa kii bëgg jël sa yëf la ñu war a tuddee ab agresseur, ab terroriste. Mais yow mi défendre sa bopp, di défendre sa suuf, kenn waru laa tuddee terroriste. Duñu ay arab yu weex, duñu ay naar, mais ay nit lañu. Ñu gis ne ñu ngi noot suñu mbokki nit fële ca Palestine comme ni ñu doon noote suñuy mbokki nit fële ca Afrique du Sud. Loolu la ñu bëgg Sénégal continuer di ko xeex ba noteel gi nga xam ne moom la banu Israël not waa Palestine aussi jeex. État du Sénégal dafa condamné agression bi am bi waa Hamas def Israël et en même temps mu condamné xeex, maanaam bombe yi nga xam ne aussi waa Israël ñi ngi koy dóor ci waa Gaza. Sénégal dafa jéem a tëddee njaaxaanaay, mais ñun dañ koy woo ci mu bañ a tëddee njaaxaanaay boobu. Lu tax?
Parce que Palestine dañ ko yaakaar moom Sénégal ba jox ko seen siège bi nga xam ne mooy sàmm seen àq ak seen yelleef ca Nations Unies depuis 1976, depuis jamono moom président Léopold Sédar Senghor. Siège boobu la Palestine wóolu Sénégal dénk ko mu ko koy sàmmal, di sàmm seen àq ak seen yelleef. Mu dem ci loxo président Abdou Diouf, ñëw ci loxo président moom Abdoulaye Wade, ba ñëw tey ci loxo président Macky Sall. Kon dañoo bëgg ne ñooñu meloon taxaw taxawaay boo xam ne dañuy sàmm àq ak yelleefu Palestine.
Jàngeen jëf. Ñu dooree xabaar yi jokkalante lenge ci aljuma ji doxoon ci diggante ministère des Sports ak premier ministre Amadou Ba mi yoroon kon boobule ministère. Jot naa kon jébbal lenge yi kii di Lat Diop, mu daal di rek nag doon léegi ki war a doxal lépp lu jëm ci boobule ministère. Moom Lat Diop nag, kàddu yi mu yëkkati du ñàkk ci xabaar diggu bëccëg gi ngeen déglu ko. Leneen ci biir xabaar yi des ko waxtaanee, fédération bi dëggal ni dinañu amal jongante xarita bi dox diggante Cameroun ak Sénégal ci 16 si weer wi ca France, ca Lens. Loolee gannaaw ba nu ko dëggalee, Moustapha Thiam di entraîneur, nekk itam consultant ca télévision Futurs Médias, ni jàngante la bu jaadu ñu def ko, ndax dañu jëm ci jongante bu gën a mag te faw ñu namm suñu ay mbir te waajal suñu bopp. Moustapha Thiam la ñu déglu.
Match xarito Sénégal Cameroun, yaakaar naa ni war nañ ko mën a jouer, parce que lu tax certitude yi ngay demee Coupe d'Afrique bokkut ak yi ngay jouer say match amical. Xam nga tey Sénégal buy jouer ak Cameroun match amical bokkut ak Sénégal bu war a jouer ak Cameroun Coupe d'Afrique match officiel, bokkul. Parce que match amical lenn la rek pour que nga xoolaat say joueurs, xool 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 niveau bi ñu toll, xool aussi yan idée ngay amaat avant Coupe d'Afrique bi, yan pion, yan joueur nga war a mën a boole composer leen. Pour man match amical loolu mooy njëriñ bi, mooy nattaat sa équipe, xool xool ñi mën a bokk nga boole leen. Beneen bi mooy pour man amul benn conséquence pour jouer at Cameroun. Coupe d'Afrique des na 3 mois, donc certitude yi ngay demee Coupe d'Afrique bokkut ak yi ngay am ci match amical yi. Pour man war nañ ko mën a jouer.
Joueurs yi seen bopp ñoom ne noppi nañu ngir duf boobu lay jongante. Ñi ngi tàggatoo ko waajal bu baax a baax seen diggante Cameroun, donte jongante xaritoo la, waaye dañ ko bëgg def mu doon cin luy baax du am ruq bu sëj, ndax ñu mën a tiital ak as lëf ñii di waa Cameroun laataanoo yegg ca Coupe d'Afrique ja. Moussa Niakhaté benn la joueur yi ci équipe nationale.
On est prêt pour le match de lundi. On a très bien
Noo ngi pare jongante lundi bi. Jongante amical la rek, du leneen, du jongante Coupe d'Afrique wala Coupe du monde. Jongante amical la, dañ ciy waajal suñu bopp, ñoom itam ñu waajal seen bopp jëm ci jongante bu mag bi ñuy xaar. Loolu yegg seegunu ca, waaye fii li ñu bëgg mooy fexee ni ba yëf yi gën a ratax suñu biir, déggoo bi gën a leer, ñu mën a biral am job indil njaay bi, waajal Coupe d'Afrique bii di ñëw. Ndax Sadio Mané ni mu ko waxee noonu mu am Coupe d'Afrique bii, Coupe d'Afrique bu nar a kawe lay doon, niveau bu dëgër la nar a doon. Boo ko xoolee suñu pour rek nga war a xam ne du yomb, waaye dinañ ko waajal ak coach bi, waajal ko ak suñu bopp ak suñu gars yi, waxtaan daal di mën a jàngat lu ñu def lu gën dañ defoon ci Algérie. Dañuy football football bu rafet ba noppi nag fexe ba gagné ngir am confiance soogam di dugg ci Coupe d'Afrique bii di ñëw. Lii moo tax ñun ñuy football football daal, def ay jongante yu mag moo tax ñu koy def daal, te loolu la ñu bëgg, te bii jongante bu mag la.
Pour terminer premier de cette poule.
Jaajëf. Nu jeexalee ko ak lu jëm si wàllub éliminatoire Coupe d'Europe 2024. Si aljuma ji nag, France dem na dóor Pays-Bas 2 bal si 1, Grèce daan Irlande 2 bal si 0, Portugal daan Slovaquie 3 bal si 2. Si aser ji, Italie moo de jongante ak Naples. Jaa ngeen jëf. Loolu kon mooy li gënoon a fës ci xabaaru tàggat yaram yi. Kenn dal.